Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. أقررتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد. وظننتم أن المدافع عندنا والكل منكم ساخلا ويحاسد. ومقالكم حق فإني عبد وخديم عبد الله وهو الوالد. ومقالكم إني أجاهد صادق إني لوجه الله جل أجاهد. إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا خديما والمهيمن شاهد. إني له عبد خديم للنبي وهو المقدم وشفيع سائد. صلى عليه بآله وصحابه بسلامه رب إله واحد. صلى عليه مسلما وأعاذني من خلنا إبليس وهو المارد. وأقامني.
Sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal mi jiite Touba ca kanam, am nañu mbégte lool sa teewaay ci bis bi nga xamante ne moom lañ ciy fàttaliku jàmbaar ji Sëriñ Jili Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal, di ci sant Cheikhul Khadim, di ci ganale njabootu Alaaji Basiru Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal. Suñu xel Mbàkke dal lool ci gis gi ñu la gis ci jotaay bi sa kanamu njaboot gi nga xamante ne amoo lu dul ñoom. Sëriñ Abibu, bég nañu lool ci sa teewaay. Ñu doon taataan rek say kàddu ci bis bi nga xamante ne moom la sa doom ju baax ji Cheikh Mamadou Bachir doon woote fii tey fii ci Ndindi.
Maa ngi wax alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moussa, maa ngi lay nuyu, teg ci sa loxo, di siyaare njaboot gi fekk yëpp te am mbégte mu rëy. Ñëw gi njëkk fekk ngeen dajaloo nii, mu lu rëy ci ñun, suñu ko sedd na ci guy, waaye lépp jëfi Sëriñ Fallilu rek la, di ko Yàlla fay la. Nii la doon defee ak bokkam yi. Ngeen jóg taxaw yoon wi, xel dal na, yaakaar yokku na. Ñu ñaan ci barke Cheikh Mamadou Fadal, Yàlla yokk leen, may leen fan gudd, bàyyi leen fi yàgg yàgg yàgg. Liggéey bii nga xam ne yéen ko liggéey seen maam ji, ànd ko nekk benn, Yàlla na yàgg, Yàlla na sax. Suñu xel dal na, suñu jot rafet na, suñu yaakaar ni dëgg nu baax a baax a baax. Man nag sama diggante yéen mënuma ci wax lu bari, ndax kenn ku ne ci yéen di xam naa ne fu mu teg way jur ma jàppee ko noonu jàppee. Mais tamit maa ngi seet suma borom mi amul kumpa de, foofu laa leen teg. Lépp loo xam yéene naa ne ko, Yàlla na ci jiitu, ndax genn njaboot gi rek mooy Sëriñ Fallilu rek, mooy moom la. Kon yar bi ak teggin yi ngeen def ci ñun lépp ëpp na sax, ngeen baax rek ngeen def ko. Kon ñu ngi leen ñaan rek seen barki maam boobee, Yàlla may leen fa nu gudd ak wér. Lii suñu xel dal na, suñu yaakaar yokk na. Xam nañ ne moom yëf yi du dellu ginnaaw mukk ci àdduna, ndax am na écoutage yoo xam ne ëllëg si biir Yàlla na yeex loolu, waaye bi fi bàyyi ko tim lii day continuer. Kon Yàlla yàgg ak mbokk na lii rek la moo ko yor, dox wax la. Dañuy wax yett yi dox bokk dara ju sa kaaro, muy làmmiñ ak loxo tànk, dara du sa kaaro. Ak mbokk dañ koy dox, di ko wax, di ko jëfandikoo. Kon suñu bés li nga def rafet na loolu Mbàkke, jërëjëf. Yàlla na yàgg, yàgg ko defal lii nga xam, ndax wóor nañu fañ la yare jëpp woo leen, ñëw jëpp wuñ la.
Ndax bu fekkoon jëpp ngeen ne doo fa demati, doo leen gisati. Ñoom bi ñu jëpp du fi ñëwati. Waaye nekk nga su waaye tuddee Sëñ Basiru, yëkkati ko teg ko si loxoom, nga yaroo fa def fa lépp, mu sotti ko ci yow, li sa baay bëggoon mu sotti ko ci yow. Ba tey nga dikk di ko santaat, di woo njabootam ñëpp ñu yenn si yow, nga boole ko njabootu sëriñ bi yëpp. Loolu suñu wax sedd nañu guy Mbàkke. Kon yàlla na yàgg bu baax a baax. Suñu wàll nag nii rek la moom. Ngeen xëy daal nekk benn say takk genn buum mel ne kurus ko jàpp jàpp ñëpp. Bu ko defee li nga bëgg dem fa am fii ak fi mu jëm. Ndax ndimbal Yàlla mi ngi ci mbooloo. Ba leen Yàlla may dimbali ngeen nekk benn, nga nekk benn Yàlla dimbali leen. Dañuy wax ne dañuy sant am loo xam ne boo ko wax dañu naan dana taasub mooy dana raciste wala yàlla déedéet. Waaye ndimbal Yàlla ci ñun ñëpp. Ndax boo gisee Yàlla yu dimbali ba nga ni nekk benn tax ñu ànd ko. Ki jiit day jiit, ñu ñoo topp ñëpp topp. Te kenn ku ne la nga nekk yéen ñu jàpp ne kenn ko si doon bàjjen la. Kaf gaag, ree gaag, maslaa maag lépp ak lépp ba ci biir, waaye rek yabante du am mukk ci àdduna. Ku ne xam nga cër ba nga jox sa kilifa ga ak la lu wàcc wàcc ba tolloo yow itam, da ko jox sa cër, cër bi du ko si àdduna. Te Yàlla moom boo dee yéene lu baax, yu baax nga am. Ndax dañoo wax ne boo joxeñee benn baaraam ci yow la jëm, waaye ñeent, waaye ci ki nga joxoñ nga la jëm, waaye ñeent yi ci yow la jëm si. Kon yéene nag mën naa rafetal. Kon Mbàkke suñu xol sedd na guy, dañ fi mënut a ñàkk teew rek, waaye du nekk dafa suñu cee nekk ànd ak yéen incha Allah taala. Waaw, dama ne mag ñee fi nekk ak màggat ñi, màggat ñi ak mag ñi. Suñu bés yi ñoom ñooy màggat ñi, ñoom ñooy mag ñi. Kon ngeen góorgóorlu baax. Mag nag ku des dese te ku des diis. Ngeen góorgóorlu, yoon waa ngi nii rek, fee lañ ci nekk benn, jàppandoo nekk lii moom bu ko defee Sëñ Fallu bëgg dana ko am. Waaw, jub aw ci siraati mustaqim, ndax loolu mooy ku fi nekk rek, loolu dénkaane woon, ku fi jub da nga bëgg du fa, da nga am li nga bëgg. Waaye ku nar a mel ne ñu denc fa yàqoo ci. Loolu si waxoon na ko. Yéen ci yoon woowu, Yàlla nañ ci Yàlla gën a saxal, gën ñuy saxal ñëpp dim. Ba lenn loo xam ne nit ki doo yebee Sëñ Fallu wala mu gàllankoor, mu jaar ci kenn ci ñun. Kenn ku ne nag jàpp ne yow la bàyyi ci àdduna, yaa ko war taxaw ci léppam nag. Kon nuyu nañ leen ci turu Sëñ Abo mi nga xam ne mooy jëwriñ, ak turu Sëñ Basiir mi nga xam ne mooy jëwriñ Sëñ Abo, Sëñ Abdou Fatah mi nga xam ne mooy kàddu Sëñ Fall, kàddu Sëñ Fall ci njaboot gi yëpp nag moom, bu kenn teew ñëpp. Wa maa amrunaa illaa waahidatun kalamhil basar. Kon loolu mooy mbiram yëf yi. Xol sedd na, xel dal na, yaakaar yokk na ci. Waaw, fii moom yaakaar du fi tase mukk ci àdduna. Waaw, ndax wax na Sëñ Fallilu li mu am ci Sëñ Tuubaa da ko jënd. Dafa ne li ma am ci Sëñ Tuubaa, li ma bokk sama bokk yi Sëñ Tuubaa, dama ko ëllëg laa ko seexlu laa ko ci àdduna génne ko ci. Li ma jaamu Yàlla kañ ne ko liggéeyu Sëñ Tuubaa ci laa fas yéene jëfandikoo. Kon dafa am loo xam ne bu ci Yàlla boolee di ko wax sax day mel ne bàkku la, waaye wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Xéewal lu mu rëy rëy boo ko gis doo ko mën a sant. Waaye ak may ci lu rëy rëy ak cant lu mu rëy rëy, koy même na mu dafa des. Sant nañ Yàlla ci Sëñ Fallu lu baax, ndax màggal gi rek weesu na ko, woote na ko. Màggal gi moo ko woote Sëñ Tuubaa ci Tuubaa. Sëñ Tuubaa daa waxoon fu waay nekk def ko sant la ko Yàlla. Kon dañuy wax ne pourcentage am na ko ci màggal gi. Ku ñëw Tuubaa rek am nañu pourcentage. Lépp da bëgg xettali nit ñi ak bëgg a jëriñu, ndax dëkk bu amee armeel amu ko. Seen dëkk bi muy Tuubaa Madina amut armeel, Ndindi ji amut armeel, Tuubaa bëgg amut armeel, Madina boobu amut armeel, fenn fu amee armeel amu ko. Daa jël lépp jaxase ko Sëñ Tuubaa, ndax dafa waxoon doom ji bëgg doon baayam, doon taalib bëgg a seex. Kon lu ñuy tudd Sëñ Tuubaa la nga tudd. Nit ki nag moom nekk ci xol yi moo gën nekk ci xef yi. Xef yi moom bu ñu gëmee du ñu gis, xol yi nag moom doo fi jógee. Kon daa fexe ba jëmbat boppam ci xol yi, ndax fu ngeen dem ñu tudd leen tudd ko rek, am ngeen sag waaye am ngeen sas. Am ngeen sag waaye am ngeen sas. Sas wi ak sas wi dañu bokk nag. Sag bi mooy dañ ñëpp dañ ne ma ne waaye nañ fexe ba ji la am solo ci yow muy noonu. Ndax sëñ mos naa woo Sëñ Mourou Moussa, Sëñ Fallilu, nee leen defal leen seen jëmm yi, bu ko leen gis bëgg leen, waaye defal seen barab yi bu ku ñëw, ku mën a ñëw ci wàcc yéen, mën a wàcc yéen, waaye defal seen jukk yi nag bu ku leen miin ba dina mën a baax. Kon yëf yi mooy mbir jukko, defal leen seen jukk yéen, amu leen far làqu ci kenn. Kër gu ngeen dugg rek ak fu ngeen dugg ci, chrétien yeeg, tijaan yeeg, xaadir yeeg, laay yeeg, ñëpp fu ngeen dem rek am wàccuwaay. Ndax jëfu moo koy yëmu ni Sëñ Tuubaa ma jur, mooy sama baay, dëgg daa ko déet, dafa wut jikkoy boppam. Jikko jëme makaarim axlaax, yéene ñëpp jàmm. Ku ma sa am jafe-jafe àdduna bu dikkee, bu dee saayir mu fajal la ko, bu dee baati mu ñaan la ko Yàlla subhaanahu wa taala mu fajal. Te loolu lu ko may mooy yéen ñëpp jàmm ak xol bi leer. Ñaan Yàlla gu nangu moom nekku fenn fu muy ab xol rek. Doomu aadama buy ñaan, ñu naan di sang daa am ijaaba, ak ijaaba nekku fenn, ijaaba mi ngi ci xol bi la bu sell. Waaw, mi ngi ci xol bu sell. Nit ki bu xolam sellee, lu ñaan Yàlla dana ko nangu. Kon nañ ci gën a góorgóor yi ñëpp. Lii moom rafet na lool. Maa ngi ko wax ci turu sama kilifa yëpp nag, wax dëgg Yàlla. Ndax ñëpp war nañu fa teew tey jii, te ku ne am nga woyof goo xam ne mën ngaa ñëw fii teew si, ndax ñoom amuñu diis. Xëy na jot gee rek mooy ak xataay yi jamono, te waxu leen ko, te wóor na ma boo wax ñoom bëgg na seen maam bëgg goo xam ne bu leen ko wax ñëpp dañ fi teew si.
Waaw, loolu xam naa ko wér a wér. Kon nag moom ñu ngi fi teewaale ñëpp, ku teew ku teewut. Te ñaan nag lii Yàlla nañu ko def at yu bare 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 bare, te ñun ñu fekk yi lu bari nag di ngeen. Waaw, te li nga xam ne Yàlla moo wax ni ku def silatu rahim, Yàlla fay leen ko ci, te mooy fan gudd. Am na ku ma sa ñëw ci Sëriñ Fàllilu, ñu ko dama bëgg gudd fan, mu ne gudd fan yomb na, deel jëriñ ci kaw suuf si te ñaan ci biir suuf si. Waaw, deel jëriñ ci kaw suuf si te ñaan ci biir suuf si. Ñi ci kaw suuf si boo leen jëriñ, wa ammaa man yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Boo dee jëriñ ko ci kaw suuf si doo bëgg dem. Ñi nekk ci biir suuf si boo leen ñaan bi sa ñaan leen, ñu bëgg nga ñëw, ndax loolu ci lañu dund ñoom. Kon nañ góorgóorlu ci loolu baax a baax a baax. Maa ngi guddal te ku guddal mën ngaa juum, boo juumee fii, waaye nag xol bi sedd. Li daloon Seydina Moussa, dañoo mooy bëgg a daj seen jotaay bi rek. Seydina Moussa, bu ko Yàlla jëmee tuur Sinaay, da koo xam ne wa maa tilka bi yamiinika yaa Moussa. Moussa kontaan na kontaan goo xam ne ak bëgg guddal waxtaanam yi, li ñuy wax itnaab, ni ko jëfandikoo. Wa maa tilka bi yamiinika yaa Moussa, qaala hiya asaaya atawakkau alayhaa wa ahussu bihaa alaa ghanami wa liya fiihaa ma'aarib uxraa. La may jabut lépp jublu ci dara, xam ne Yàlla laaj, xam na ko, waaye xam na ko, waaye buur bu toll subhaanahu wa taala, ku muy waxal nga am maqaama. Bay wax yow ngay bànneexu ko, ndax lu mu gën a kii ci lay gën a xuus ci diggante borom. May te li may yëg fii ci yéen mooy jëmmi Sëñ Fallu laay yëg ci yéen. Moo tax Yàlla xam na ne moo tax may guddal lii ak di ci bànneexu ak di ci wax. Ni ma li kii bi seddee sax, jàpp naa bu nu seddee noonu, ndax léeg-léeg day fii day lëndëm ci man. Làmmiñ yi day jékki-jékki mel na ndax dama ko yàkkamti, mel na dama bëgg a jiitu, fekk moo bëgg a jiitu. Loolu rek moo gàllankoor, waaye maa ngi jégalu ci dëng. Na ngeen xam ne man maa matul rek, waaye nag lu baax laa bëgg. Waaw, li ma yéen daal, Yàlla na ko subhaanahu wa taala jox, dox leen ko jox. Kenn ku ne ci yéen daal, maa ngi ñaan ci barke Cheikh Mamadou Fadal, Yàlla na ko Sëñ Fallu fekk ci fa mu nekk, mu def ko lu mu bëgg, def jàmm ci réew mi, te ñaanal suñu kilifa bopp gi muy Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñ Sëñ Tuubaa, Yàlla yàggal ko fi, ndax am na cër bu mu leen jox bu rëy, cër bi mu leen jox na ñëpp war nañ ci jàpp, jàppale ko ci, te mooy Alxuraan la féetale ko Sëñ Fallilu. Te Alxuraan defe naa Sëñ Tuubaa ni bustaani kitaabullah, ko ñu ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, ñaanal Sëñ Abo Yàlla yàggal ko fi, Yàlla Sëñ Basiir ñoom ak Sëñ Abdou Fatah mag ñëpp ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa, sama borom bàyyi na fi ñoom ñëpp, kenn ku ne fekk sa jëriñ. Ñi jiitu tamit Yàlla yokk la ay yërmande, taas ñu seen barke. Ñi fi bàyyi tamit Yàlla teg seen loxo. Yàlla fi ne woon féet, Yàlla féet leen fi. Maa ngi sant di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Mbàkke, dégg ngeen kàddu yu sell yooyu bàyyi ko ci Sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam. Wala sa xel yi dal na bu baax a baax, xol yi sedd na guy, ndax jëf jii rek dalalaan na xel yi, xol yi seddaat na guy. Ngay seen wayjur ñëw taaral sunu jotaay bii, di sunu sëriñ taaral sunu jotaay bi, xel gën naa dalaat bu baax Mbàkke. Yëkkatiwaat kaddu yoo xamante ne kaddu yi soññe la, kaddu yi ñaan la, kaddu yi ñaax la. Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg. Dégg nañu lool ci sa teewaay, waaye lii nga wax ji nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xamante ne moom mii Cheikh Mamadou Bachir ci ay loxoom lañ ko tegoon, mooy kaddu yi nga yëkkati ne su ñaawoon duñ ko def, rafet gi moo tax tey ji lii mën a am. Kon nag tawfeex rek la Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Moustapha, bég nañu lool Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV.
Ñëppay dañ agréer.